Kon defe naa ne yàgg maar ñu ngi nii biir Caaroy, Caaroy sur Mer. Kiñ taxawal mooy Pala Diop, moom moo andi woon Reug Reug mu bëre si, mooy ménager bi, moo koy engagé. Félicitation.
Ah, félicitation yow tamit, seen liggéey rafet na, kontaan nañu lool. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ni dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Lamb la woon nag, bëri coow lool, am foo xamante ni fa la ñu war a yeggale, moo tax mu jaraloon nu lu baree baree bari. Ñu waaj ko 2 at ak lu tegal, dem na fi ñetti yoon États-Unis, ñibbisi. Daanaka liñ ñu fayoon, liñ ci def sax moo ko ëpp, waaye ndam li moo nu gënaloon loolu yëpp. Kon nag ñi ngi sant réew mi yëpp, di sant dëkk bépp, sant Caaroy, Sénégal laay wax, parce que tey Sénégal ñoo doon supporter si Reug Reug, waaw.
Sa diggante ak Reug Reug, mën nga ci dikk ci lu gàtt?
Waaw, sama diggante ak moom day, maa ngi ñaanalaat baayam ba jaagaan, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Keroog bi ma ko Alaaji Kan indilee ne ma mi ngi nii, musul am licence, bëreegul, dañ ko bëggoon dugal ci làmb ji. Papaam man la ko jox, ma jël ko teg ko ci sa loxo, ñu am yaakaar si yow. Man leen yàlla na Yàlla boole suñu wërsëg. Ma ànd ak moom ñuy liggéey. Baayam jaagaan kan ni ma xale bii ma la jox sama doom la, bëre rek lay dox. Ma teg ko ci loxo Alaaji. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam. Ñaari combat préliminaire la bëre, mu génn àdduna. Keroog bi may indi reliquat am, dama fekk ñuy saraxal papaam. Waaye nag moom wóllëre boobu mi ngi koy mottali ba léegi. Boo waxee danaan la kii du sama ménager, sama baay la. Loolu xam na ko, te ku may déglu la, di ma bàyyi xel. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Bii nag mooy fukkeeli kombaam ak juróom benn ci arène bi. Mu am ci ñeenti fukki ko victoire ak ñeent ak ñaari sans verdict. Gaal ga nag Caaroy la ko saro, Géejawaay la ko woccoon. Am na ñu ci jot a dugg, ma ngi ko fa bàyyi ba léegi rek. Am na ñu fa ne, ñu ngi leen di déglu.
Léegi balaa ma ñëw si gaal gi, Reug Reug mi nga indi tey, parce que balaa combat bi ñu bëri ñu ngi doon wax ne Reug Reug dafa jël poids ak yu mel ni que, est-ce que poids bi du ko nil problème su combat bi yàggee, est-ce que am jafe-jafe? Loolu bi nga ko déggee, loo maanaam noo déggoon wax yooyu?
Xam nga loolu bi ma ko déggee, man dama xam ne xamuñu Reug Reug, xamuñu ko, guy gi xamu ko, ñii wax xamuñu ko, parce que guy gi sax wax na lu mel noonu. Bi ma ko waxee dama ree, xam ne xamuñu ko, parce que li mu doon contact par jour ak ponkal yi mu doon dajel ak li mu doon physique, man xam naa ne ko moomul sa yaram mënoo liggéey loolu. Moo tax ma bàyyi leen ci biir rek, xam ne le jour ji ci la ñuy xam xale bi lan lay ndaale. Mais boo ko xoolee ci làmb ji, il est serein. Boo gisee muy daw di physique, di roulade yi mu def, pecc mi, nga xam ni ki Reug Reug ma woon moo nekk ba léegi. Yàlla nag mooy jox nit cër rek, mu nekk xale mu jox ko bind bu mel nii. Waaye daal ñi ngi sant Yàlla bu baax.
16 combats nga wax, 14 victoires, 200 verdicts. Tey moo nekkoon 16e combat bi. Am ngeen ci ndam ci kaw guy gi. Yow en tant que manager, yoroon nga guy gi, yor Reug Reug. Bi muy dem ci combat bi, loo ko wax, loo ko dolli? Parce que tamit xam nga bëre, ndax rakku Pape Diop Boston nga.
Waaw, bi muy dem xamal naa ko ni ko ci wàllu lutte traditionnelle, li nga ci def sa nawle defagu ko, li nga ci jël xale jëlagu ko fi, kon miir nga. Ci wàllu lutte avec frappe, doon nga fi meilleur lutteur de l'année ci lutte avec frappe. Waxuma lutte traditionnelle de, meilleur lutteur ANPS jox nañ ko ko ci lutte avec frappe. Nga jóge fi dem NMA, def fa ay jaloore ku ci xeexin. Kon ñi la xamul rek ñooy wax commentaire si yow, mais yow ak guy gi du combat. Waaw wey.
Ne woon ko moo guy gi du combat.
Buñ toogee ma ne ko lii du combat. Boole nañ leen nag, il faut nga def chapitre pour jéggi mu bokk ci lim bi, mais jàppal ni lii du combat. Yaakaar naa ne yéen ñi seetaan ñëpp xam ngeen ni lii du combat.
Du woon combat.
Ba mu ko téye caxabal bi yeggul sax mu jaaxan. Waaw, moo tax nag ma ni na gaa yi ñëw ñu bëre.
Yow techniquement lan nga ko digaloon?
Techniquement dama ne ko ëmb ko, fatt fépp, bu jógee nga xeex ak moom. Bu ngeen jàppantee, boo ko jiitoo ci jàppoo du bëre.
Ah, jàppoo bi moom daa mel ni moo ci jiitu.
Moo ko ci jiitu, moo ko jiitu ci xeex bi, jiitu ko ci jàppoo bi. Lu làmb ji gënoon ne yàggit day gën a metti ci moom rek, waaw.
Léegi daan ngeen ko jël bu leer nañ. Coow li bëri na fi mu nekk nii. Doxoon nañ fi mook Sa Thiès, taxawul. Ñii am na ñu ma jël ci ñi ko wër, ñoom Lac de Guiers la ñuy wax. Am na ñoo xam ne ñu nga naan Boy Niang, ñii ñu ngi naan diggante Modou Lo ak Ama fa la ñu samp ndend seen dënd, ñii di wax Eumeu Sène ak Bombardier. Yow foo wax?
Man li ma lay wax mooy Reug Reug bàyyiwu fi kenn.
Toll na ni ñëpp. Bàyyi fi kenn. Ku pare rek pare na.
Ku pare pare, bàyyi woo fi kenn. Waaye nag ñan ñooy say adversaire ñu sa xel dem yow?
Mais adversaire yi xam ngeen leen.
Non, yow yaa leen di wax.
Non, Reug Reug adversaire am, nit ñi, amateurs yi xam nañ ko.
Yow doo ko tudd.
Nekk naan diw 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 diw. Dama ni ñi mu war a bëreel, bu kenn wax ni maa ko raw, da nga naan ñemewuma ko, bëreewuma ak moom. Mais pare na pour ñëpp.
Mais waa këram yi laaj seet Lac de Guiers ci sama micro nag, mook Lac de Guiers.
Na ñëw suba. Suba na ñëw.
Modou Lo Ama Baldé. Modou Lo Ama Baldé mu ngi ñëw, Bombardier Eumeu Sène mu ngi ñëw.
Ku pare rek pare na.
Modou Ama.
Ku pare pare na. Xanaa déggoo wax ji yow.
Nee nga ku Lac de Guiers ne nga pare nga bu ko neexee. Boy Niang 2.
Pare nañ. Déggoo li ma la wax. Reug Reug bàyyiwu fi kenn. Dafa pare pour ñëpp.
Sa Thiès doxoon nañ ko combat ba taxawul.
Na ñëw. Yow daal xanaa amuloo dégg-dégg laa yaakaar.
Dama bëgg nga tudd mbër di.
Man du ma fi ne di tudd, pare na pour ñëpp. Jeex na. Toll na ni ñëpp daf nay jaloore. Na ñëpp ku ñëw rek mu bëreeg yow.
Lan la daa yaa ngi concentré wu.
Man feete naa victoire bu yàgg ca midi. Dama la laaj sama waa kër.
Feete nga sa victoire.
Victoire ba ma añee, ba may añ. Ah, yàpp laa jënd jox samay doom ne leen togg leen maa fa yàpp bu doy. Ñu pare ma jënd leen boisson, loolu mooy sama victoire.
Te arbitre souffléegul.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Arbitre souffléegul di.
Non, ci kattanu Yàlla. Bu ci kattanu Yàlla. Li Yàlla li maye bu ko dindiwul. Baat ak tontu la.
Kenn liiru jaan ko ndi de.
Ba heure jot?
19h26.
19 heures. 21 heures nga woo ma.
21 20 heures kay laa lay woo léegi ñu suuf.
Léegi mu suuf la, 20 heures nga woo ma laa la.
20 heures incha Allah.
Ci lii nga laaj ma, ci lii ma la wax nag baat ak tontu la.
Sa kër laa lay fekk si léegi.
Jeex na tàkk.
Ousmane, yaa ngi taxaw de.
Waa di xaar guy gi rek, guy gi daa yàgg si jumukaay li trop. Heure bi war naa fekk nit ñi ñibbi.
Yéen da ngeen a pare.
Non, pare na bu yàgg, xoola booy bi pare na bu yàgg, moom la ñuy xaar. Ñu ngi taxaw ni boobu ba léegi mu nekk ci jumukaayam. Wala bu fekkee du bëri si mu wax ñu. Ah.
Teelu dilit yi mënoo xam nu mu toll. Saa kuy waxi noppi avancel. Xool waa ji, xoolal waa ji. Ho ho, laa ilaha illallah. Eh, yàgg maar. Oh. Daal yooyu la Reug Reug solon. Loo wax nga ne cey lii, cey làmb, xool ko. Déedéet.
Lu mu wax, Babs?
Nga ne dëgg la. Taw la taxaw di sangu. Cey làmb. Oh, arène bi tey neex na, yàgg maar. Xaadim Njaay ngay dem ca Reug Reug. Xaadim nag moom ne na jënd na, jox na waa këram dépasse. Ñu togg maafe parce que feetu na ca bëccëg victoire am. Ma ne ko arbitre soufflé gul di. Mbaa lool teelul. Mu ngay wax ak Reug Reug, Reug Reug dem na ca guy gi. Waaye guy gi li mu teg ci koom sumeegu ko. Mu ngay sangu. Ay yàgg maar, nuyu naa képp kuy suivre les arènes. Sunu soppe yi, am di jàmm yi. Maam Libaas Lo Barcelone maa ngi lay bégee. Ndongo Fall. Ku ko respecté wul ñu dagg la ñetti butéel yi. Ay luwaa la. Rimka Couture Touba Sandaga. Samba Karamu maam Cerno borom daaru. Samay soppe lañu ñooñu. Wallahi maa ngi leen di bégee. Pala Diop joxe na bagage ya. Ab layu la bu defi bagage ñu ngi koy yóbbu. Nuyu naa képp kuy suivre les arènes. Maa nga sopp Babacar. Di leen wax ne les arènes seeni yëfa. Lamb 100% ngeen fii am. Wallaay di wax ne bés bés yu mag a ngi ñëw. Démb yaa ngi woon ci ama seen Bombardier bi démb. Tey yaa ngi ci guy gi Reug Reug. Ama Baldé Modou Lo ngi ñëw. Fils de Balla Gora Sock mu ngi ñëw. Hey Garga 2 Mama Lamine mu ngi ñëw. Yàgg maar bés yi ñëw bari na. Ada Fass ak Jokkel mu ngi ñëw. Da ko koy upp.
Mbay guy gi, guy gi cëppi cëppi, cey lii, waa lii lan la? Ay guy gi.